Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Di leen jaajëfal bu baax si topp bi ngeen di topp chaîne bi. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga si chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu nu dugal nga daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki démb demoon na Touba seeti xalif bi, jaara fa dem Tiwaawoon. Mu nekk nag mbir mu ama am solo. Dinañ si dikk ak ay jàngat yu am solo yi nga xam ne nag des na koy si faral di def. Mu ngi noonu, ñenn si sénégalais yi liñ doon wax kon nag demewul noonu, jàppoon ne ci di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fonkul suñu kilifa yi. Loolu nag dafa mel ni amul, ndax acte yi nga xam ne nag daal dina koy teg moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dem Touba, dem Tiwaawoon seeti xalifa yi ba pare nag daat leen ni nuyu nuyu gu worma, daal di leen di fóonal seeni loxo. Mu nekk acte yoo xam ne daal sénégalais yi am na ñu ko rafetlu lool, waaye tamit am na yenn ci sénégalais yi ñoo xam ne daal mbir mu ni mel daf leen na bett trop trop. Loolu nag dinañ si dikk ak jàngat yu ama am solo yi nga xam ne nag def nañ ko si, comme ni ñu koy faral di defee ay jàngat yu pertinente. Mbir yu ni mel bu daal di amee, mu nekk daal acte boo xam ne rafetlu nañ ko ñun, te sénégalais yu baree bari tamit daal nañ koy rafetlu, ndax dafa nekk mbir moo xam ne daal am na solo lool. Moo ngi noonu.
Am na ci ñoo xam ne nii man damaa jàpp ne dañoo judduwaale wul gàcca, waaye buñ judduwaale woon gàcca dootuñu duggati ci groupe sax. Ñaata ci ay audio ngeen fi doon dégg ci jamonoy campagne bi, ñu naan Bassirou Diomaye Faye ab salaf la, gëmut yoon yi, bu ñu faloo nangam? Am kenn koo xam sax ma ngay fen naan man ci seeni groupe laa bokkoon, seeni ay kii nii, seeni mabaat yi nangam la. Te jële bu seetaanee lii, billaahi lasim, ñoom ñi ko doon wax, képp ko doon tenir discours bu mel noonu, da xam nga ne da ngay fen. Waa groupe bi la doon teewlu xam nañu ndekket la nga doon wax dara du ci dëgg. Yow mi ko doon wax xam nga ko. Bassirou Diomaye Faye, ñun ñii nga xam ne ko doon défendre xam ne li nga doon wax dara du ci dëgg. Koo xam ne àgg na ci worma ju ma amal sëriñ bi ba nga xam ne nii këram sax tànku neen la fay def, worma ju ma amal sëriñ bi nga xam ne nii maanaam waajur la ko jàppee. Loolu tax nit ñi war nañuy ragal Yàlla. Gis nga, man bu ma dee xeex sama adversaire politiquement, man li mu laxas ci politique laay daal ci sànni ci àll ba, waaye du ma néew doole ci di la xeex may jël yoonu murid di ko dimbali ko. Te pourtant fii laa ko daan waxee naan am na ci ñoo xam ne dañuy wax nga jàpp ne dañoo waggar yoonu murid. Barke Alxuraan, ñoom ñoo yeb yoonu murid, ñoo yeblu yoonu murid, parce que yoonu murid amul benn worma waaye benn gëdd buñ ko jox lu dul daal jàpp nañ ni benn yat la boo xam ne dañ koy dimbali ko ci seen combat politique. Te lii ma la wax xamee ngeen ko ni ma ko waxee, ñoom ñi ko def xamee nañ ko ni noonu lañ ko doon defee. Mais gis nga Yàlla maanaam laa yahdi kaydal xaa'iniin, boo dëgguwut sa ay position ngir sa intérêt bopp, gis nga Yàlla day bàyyi ba ci cëppaandaw ga Yàlla futti la bëgg ni dum mu toroxal la ci kanam askan wépp, nga xam ne ci fen nga nekkoon, askan wi xam ne yow mii da nga doon fen, waaye da nga doon wax dara du ci dëgg.
Xam nga leen dafa am mooy nit nit la rek, même demoon na fa, demu fa, amoon na jot, amul jot. L'essentiel mooy li wér mooy lu ko nit mënoon a jàppal rek, jëfi tayam ji dana tax nga dañ. Waaw, ndax nit ki moom juum, suñu borom subhaanahu wa taala képp moo dul juum. Keneen ku di mbindeef da ngay juum, da ngay juum, da ngay fàtte, da ngay jaxase. Loolu suñu borom dong la jomb, ku dul moom jomb la. Kon am na ci yoo xam ne faaw ñu di ko baal doomu aadama, moo tax muy am ay rëcc rëcc, suñu borom di ko jéggal. En tout cas daal lu mu mënoon a def, jëfi tayam ji moom tax na lu bare bare moom def na lañ dana dañ moom. Waaw, borom xol yu rafet yu sell yi moom dañ nangu jëfi tayam ji moom. Waaw, ku di Sénégalais la te bëgg lu baax, moo xam nga di jullit wala nga ñàkk doon jullit, war nga rafetlu ne def na jëf ji acte bu rafet bu noble, nga ànd ak moom ak nga ñàkk ànd ak moom a ci yam. Waaye l'essentiel mooy jëfi tayam jëm daa rafet. Waaw, tey discours am wax na ko, nee na campagne bi dafa xatoon te bëggu doon a ànd ak mbooloo mi di jaar fu bari di xot woor may mag ñi. Kon loolu rek dèjà waaye seen bi yéen Diomaye daal nañ ko ñaanal Yàlla rek. Man daal loolu lay dénk Sénégal yi yëpp, na ko ñëpp ñaanal mu am réussite totale daal. En tout cas daal man sama xel set, sama xol sedd na ci moom daal. Saa xol moom maa ko moom, man na ko suñ borom saxal mu nekk ci sama jëmm ji. Saa xol sedd na ci moom, maa ngi koy ñaanal te dinaa ci bari naa ci morom nag. Am na ci xam ne waxuñu defuñu dara, waaye seen xol sedd na.
Waaw, sama sëriñ, nuyu naa la. Maa ngi gis ay nit ñi xataraayu de, Diomaye demam fële neexu leen de. Ma ne ko di ngeen dee de, bilaay di ngeen dee. Sénégal dafa am réalité, il faut nit ñi tamit comprendre loolu. Mën nañu xama xol yi jóg, gaa yi wax wax wax, mais am nañ réalité de.
Loolu moom bépp politicien war na ko xam. Lu mu méttee méttee métti, di fa demaat de, di fa dem de. Te contexte bi sax moom, moi je pense que c'est le bon moment quoi, voilà, c'est le très bon moment mu dem fa, moment bi, contexte bi quoi, voilà. Am na beneen moment sëriñ bi am loon jot parce que dafa xaw effacé liggéey di ñaan. Waaw, je pense que liggéey bu mu doon def noppalu na, mu ngi, voilà, mën na recevoir nit ñi quoi, voilà. Donc un deuxièmement, moom mi war na def tournée, war na voyager ci diggante bi. Donc imaginez-vous le président Diomaye génn réew mi sans pourtant mu def visite bi. Nos chefs religieux day ñaaw de. Moo tax ma ne c'est le très bon moment de faire cette visite là. Léegi ñoo xamante ni ñoom bëgguñu mu def genre mu def visite yi, waaye yow ñooñu lu ma leen war a ñaanal mooy lan? Sénégal am nañu feebar de, dëkk bi.
Waaw sëñ bi, man de xam naa ne tuuti ma takk samay bagage ñibbi Sénégal, mais su ma ko defoon dinaa dee de. Man kay tafoon naa fa sel sama oto sax ba di ko ba ne dama koy jaay, waaye génn naa ci ba set ci wecc wecc wecc. Gis nga man gisuma lu ma xam de. Gis nga fii la fi nekkoon dong lañ fi la fi gars yi delloo si waat. Dara changé wu fi dara. Suñu xeex bi yëpp mënoon nañ ko bañ a xeex. Ñi ci dee waruñu woon a dee, parce que gisuma fi changement. Changement du fi am. Gis nga li ma gis nii, la fi nekkoon dong mooy dellu si waat, la fi nekkoon mooy dellu si waat. Président buy dem di sumi daal di dox ci suuf. Yow xanaa président, xanaa ak loo gëm-gëm Yàlla, maanaam suuf soo xam ne nii yow ñi ngi naan ñii la nan la fan lañ jaar ba not nit ñi, ngay jaar ay tànk neen nga di ko jaar ci donte man kaw ma yooyu sax. Mais yow te pourtant armée français suñ ñëwoon jaar foofee, kenn du leen ne sumi leen seeni daal, te duñ ko sumi it ba ca biir saal ba. Armée français dañ fay ñëw jaar foofee ak seeni daal ba ca biir saal ba, kenn du leen ne sumi leen seeni daal. Moo tax gis nga lii nii li fi nekkoon dong lañ fi delloo si waat, dara du fi changé. Alhamdulilahi rabbil alamin ba sama oto bi jarul, parce que bu jaroon it damay sonnaat rek. Waaye koy tey ji bu ma déggee lii, bu subaa ma tàmbalewaat wutaat oto. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tafoon naa ci fa sel, bu subaa teel ma xëy dindi ko bu soobee Yàlla. Waaw, dem nag raxas ba mu set wecc, dem lu ci yëngu ñu defar ko incha Allahu rabbi. Ndax gis ma lu ma xam kat, te man nag du ma jóge ci teraanga dem ci toroxte, du ma ko def de. Te ko yaakaar da ngay nax sa bopp. Kuy torox toroxal, kuy naan ndox yu naqari naanal ndox yu naqari, kuy yëg ci sareti mbaam yéegal ci sareti mbaam. Man loolu taxuma ko jóg. Waaw.